Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Jërëjëf mbokk yi ñuy suivre ci Serigne Cissé officiel, fu ngeen mën di nekk, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare. Tey nag ki ñu jàkkaarloo kenn dootu ko présenté, muy Serigne Cissé bu Serigne Babacar Sy. Ñu ngi lay nuyu, di la siyaare, di la bàyyi nga nuyu internet yi suivre.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. La hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Rabbi sarax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk yu baax, yéen ñi nga xam ne ni ñuy seetaan ci Serigne Cissé officiel, li ma leen di sant lenn la rek, da leen di partager tey abonné tey bës cloche notification bi. Loolu yomb na, loolu rek laa leen sas. Bu ko defee ma ñëw ak yéen ci xam-xam ak fi réew mi di toll ci mboolemi actualité. Ñu ngi lay nuyu baax, di la siyaara.
Da tey dañoo bëgg waxtaan ci wàllum ñaan, wàllum xarfa xufa, surtout nag ak làmb ji nga xam ne ci leen dëgmal la 5 ci diggante Sa Thiès ak Reug Reug, ak wàllu seet ak yëpp. Bëgg nañ nga ñëwal ñu ci tey, Serigne Cissé.
Waaw, jërëjëf sëriñ bi, bég nañu ci laaj bi lool. Mu mel ni wàllu làmb ngay laajte.
Ak seet ak ñaan ak lépp rek.
Waaw, làmb nag bu baaxoo fii ñu baaxoo, mu toll ci une semaine bi nga xam ne ñu naan làmb ji 3 fan a ca des, 4 fan a ca des. Mboolem sëriñ boo xam ne yaa ngi ngemb mbër ma te fekk li ñuy wax seet mënoo ko, sa mbër bu échecgee yaa ko teg. Ndax la tax may la bu échecgee yaa ko teg, ndax làmb day soppeeku chaque heure. Soppeeku nag boo koy topp làmb ja, bëgg a xam làmb ja ci nan lay mujjee, ci sarax lay mujjee wala ci doole jàpp bëree lay mujjee. Waaye nag man làmbi Sa Thiès ji ak Reug Reug.
Am na loo ma ci waxoon, ndax dajee nan ci ngénte Papis xarañ loo bi. Nga am loo ma waxoon, li nga ma waxoon, est-ce que mën nga ci ñëwaat?
Waaw, lañ ca waxoon, dañ ne la làmb ji mystique ba dana bari.
Waaw.
Mystique ba dana bari. Seen premier signateur fi ma la ko njëkk a waxee mooy ngénte Lamine Seck bu Lutte TV.
Waaw waaw.
Laa la njëkk a waxee ne mystique ba dana bari. Ñu dem fa mystique ba bari, deuxième ba bi ñëwaatee seen deuxième jàkkaarloo la ko tas, mystique la ko yàq. Kon làmb dafa bokk ci li nga xam ne booy seet yooyu yëpp da nga koy gis. Waaye bu fekkee ne da nga ngemb ñaari mbër te yooyu boo seetee doo ko gis, yow mënoo ngemb mbër. Ndax mbër mi dina départ bayeekoo ci kër gi di dem yóbbaale victoire bu set wecc, avant muy yegg ñu dëpp victoire ba. Waaye mbër ginnaaw boo ko seetalee ba ngemb ko, dafa am ñaar yoo xam ne ñoom nga koy ñagee ba victoire ba kenn du ko dëpp. Muy ñaari njanaaw yoo xam ne Yàllaa leen bind, benn bi golo la, benn bi till la. Ñaari njanaaw yooyu ñoom rek nga mën a am seen bopp ba nga xam ne combat bi boo demee ba téye ko ci sa loxo, bu fekkee ne nag combat bi téye ko ci sa loxo lay waral duñ ko mën a dëpp, da ngay fexe am benn njax, mooy njax yooyu nga gis ne mbëri bu ñu duggee moom la ñuy toj.
Di ko toj.
Njax ba boo ko amee tey dañ koy wut aj ci benn uul, uul ga nag, uul gi day am tobb, dégg nga, boo ko fa ajee dafay nekk diiru 5 jours. 5 jours mbër mi buy dugg ci làmb ji ñaareel ba, bu ko defee gis nga njaq ba mu yenu bi ñu ajoon ci uul gi, ginnaaw bañ ci liggéey lépp def ko fa nag dénkaane ko fa, bu ñëwee bu duggee ci làmb ji rek moom lay daal di dóor mu daal di toj. Kon mënoo nekk ab sëriñ ak koo mën a doon ci àdduna te yow mënoo gis. Gis na façon bi ñaar la. Am na ñoo xam ne dañuy seet ci suuf, muy ram li nga xam ne sunu magu pël ñi ñoo ko daan def. Li tax nag ñu ko daan def ci suuf si du lenn, jamono booba këyit yombutoon ak big, booba ci suuf si rek lañ ko mën a defee. Moom loolu da nga koy man, da ngay xam téere bii ñuy wax sayer ja, ndax sayer ja li tax seetal ci ni sax mu yéeme, da lay génneel mbiri nit ki ba génneel la ay saraxam, génneel la tolof tolofam, waaye dana la wane ne bu amee tolof tolof buntu sàngam aaye sàngam boo fa demee moom mooy faj aajoom. Kon nit ki ak kum mën a doon ci combat Reug Reug bi ak Sa Thiès, man la ma ci gis ci nga xam ne moom baatin wan na ma ko. Combat bi commencement bi dina am gàllaaj nag, mbooleem ko amul gàllaaj ci ñi nga xam ne ñooy dar mbëri.
Bul jege.
Bul jege.
Ah.
Yaa ngi dégg?
Ba si ñun ñii.
Yéen ñi nga xam ñooy filmé ak ña nekk ca reporter yeeg ñeem ñëpp, képp koo xam ne amula gàllaaj bul jege. La tax nag may la bul jege, danger la boo xam ne gis naa ko ci yenn xeetu gàllaaj yoo xam ne am na ñoo xam ne gàllaaja bu ñu leen laale wala seen bët tegu ci, seen giiri dund mën nañ cee am problème yoo xam ne dootul baax.
Ci ban camp, Reug Reug wala Sa Thiès?
Kaa Reug Reug ak Sa Thiès dañoo bokk ay mbir, te lii ma lay wax xam nga koy xam. Nañ wàcc ca maanaam ca arène ba, ñoom ñaar ñoo bokk ci tegtal. Ci tegtalu sarax ñoo ko niroo ci li ma seet wan. Yaa ngi dégg? Ci tegtalu ay sangat ñoo bokk nuñ koy defee. Tegtal ya nag ñoom ñaar ñoo ko niroole, waaye combat ba buy jeex ma wax la ca la muy jeexee.
Lu muy jeexee.
Gàllaaj du ca feeñ.
Lu cay feeñ?
Képp koo xam ne ci ñoom ñaar ñooñu, xam nga nag boo gisee sax lu bari doo ko mën a partager. Ndax suma ñaari soppe ñooy bare. Waaye nag mën naa gis ay gàllaaj yoo xam ne ñu ngi ci bis bi, ma wax leen ko. Waaye gàllaaj yooyu nag dinaa la wax gàllaaj bu ji, am na gàllaaj yoo xam ne jigéen gu ko ci teg bët sax doom moom dootoo ko jur.
Jigéen ñi ñoom.
Billaahi la si ku ko ci teg bët dootoo jur doom.
Ba ilaa yawmi diin.
Ba ilaa yawmin ba si ndax gàllaaj ga tolluwaay wa noona la. Yaa ngi may dégg? Kon googu gàllaaj googa ñoom làmb ji la ma leen waxoon ba léegi moo ca nekk. Gàllaaj yu bare bari, waaye nag am na ci kaa boo xam ne bu ndox mi bëree dana daanu.
Ndox.
Ndox mi bu bëree mu daanu ndax rawaxaanam nanguwul loola.
Ndox, saraxe ndox wala taw ndox.
Saraxam ndox bu ko génnee da baax ci moom.
Day daanu.
Xëfa xippi da nga gis mu jàpp gémmañ Tëdd ci suuf sa.
jaaxle.
Kon bu saraxu ndox mooma ci ñaari kaay am na koo xam ne déey nañ ko digal ko ne ko ndox mi lu ndox mi gën a bëree gën a baax, waaye keroog bu ko defee balaa 19 heures dina tëdd ci suuf si boo naan.
Moom mi saraxe ndox bu ndox mi
Ndox ma baaxul ca moom. Ci ñaari kaay gis naa ci koo xam ne di ma ne ko nu ndox mi gën a bëree gën, ndox ma mën na ko moytu.
Kooku xanaa Reug Reug la.
Dee duma ci wax dara.
Ah, sëñ Cissé, li nga
Duma ci wax dara ndax daal sama ndax suma ñaari nit ñooy bëri. Yaa ngi dégg?
Bu doon Reug Reug moom Sa Thiès la.
Waaw, kum ci moom daal déey nañ leen, wax nañ leen lañ leen di wax, waaye gis naa ne gàllaaj ga bëri na ñoo bokki nag tegtal taxaw na ñoo jege ñu leen di ñaanal.
Ci wàllu jigéen ñooñu laa bëgg a ñëw, jigéen ñi ñëw di seetaan làmb ji nga xam ne am na gàllaaj yoo xam ne buñ ko gisee duutuñu am doom. Jigéen ñi ñëw ci làmb ji loolu ñu wax ko.
Seen affaire la. Xam nga làmb yuñ toll nit du ko tëgg ma ne bu fa jigéen ña dem, waaye daal gis naa ci yenn xaal gàllaaj yoo xam ne jigéen ju ci teg sa bët bi Da nga ñaan lu ba xëdd na di tukki te yow doo dégg sama doom jàngi.
doo amati doom. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
Yaa ngi may dégg? Kon làmb ja da di làmb joo xam ne làmbi mystique la joo xam ne fa foo ko natt weesu na ko, foo ko natt weesu na ko.
Loolu yenn sarax moo ci gën.
Sarax ba ca gën ba gën ci kat.
Ci làmb jox.
Làmb ji nag sarax bi nga xam ne moom mooy am na sarax bi dëpp combat de.
Dëpp ko war a daan daanu.
Ki nga xam ne tey ju ñu ne la yaa téye victoire bi.
Waaw.
Nga fexe ba ki ñu waxoon ne mooy daanu fexe mu daan. Te xam naa sarax ba man sëñ Cissé mu sëñ Babacar.
Sarax bi lan la sëñ Cissé?
Waaye sarax ba nag ñaari nit ma ñoo ma jaaxal.
Muy lan?
Xaadim Njaay fii la toog ci sama kër gii. Na ma sëriñ Cissé dama lay ñaan ngir Yàlla. Combat Reug Reug ak Sa Thiès na nga neutre.
Génne sa loxo.
Liiru kasaale ka naka noonu. Xam nga li gars yi di wax rek laa wax fi mu toll dama tëddee njaaxanaay.
Ndey ji seex nga.
Kon lii mooy mbir mi. Waaye làmb ji daal li ci nekk ci man Yàlla bëri na sutura.
Kan moo jekku nii wàllu ci wàllu mystique, kan moo téye làmb ji?
Déggoo li ma la wax, dama ne la diggante Sa Thiès ak Reug Reug dafa di ñaari nit ñoo xam ne ñoom seen mystique ba ci boppam ñoo bokki mystique, ñoo bokki mystique yi tegtal ñoo ko bokk. Yaa ngi dégg? Te baa ngay xam ne li Serigne Cissé wax dëgg la, nga ne ba suur ba nga ñëw ca làmb ja nga gis seen tegtal yi niñ koy defee. Fenn dong lay xaw a wute mooy buñ duggee ci géew bi.
Kese.
Rek lay xaw a wute.
Léegi nag damaa bëgg nag ñu tëj foofu nag ñëw ci wàllum ñaan. Muudu muudu yi nekk Europe bëgg am ay këyit mënuñu ko am, ñi feebar, ñi am ay jafe-jafe, loolu lan mooy seen saafara?
Waa nit bu bëggee këyit dañuy seete alam nasara.
Làkk sadd rakk.
Waaw, boo demee ci alam nasara Yàlla day wax fa ne fa ina mahal day am. Fa ina mahal nag saa su amee jàppal ne ay jafe-jafe dana nekk ci nit ki.
Waaw.
Waaye jafe-jafe nag saa su nekkee ci nit ki dunda doomu aadama ñaari ne fa ina mahal saa su amee yusran moo cay tegu. Lépp loo xam ne métti métti la wala jafe-jafe la woon, fa ina mahal buñ jaaree ca alam nasara moo xam këyit nga bëgg, moo xam jabar nga bëgg, moo xam ubbeeku nga bëgg, moo xam li nga bëgg. Alam nasara joojee boo ca jaaree mboolem loo xam ne ci mbiru këyit la boo ko bëggee ci fatu Yàlla dana la ko defal. Ndax fatu bu xasee ñëw mboolem loo xam ne jafe woon na la Yàlla day def mu yomb la insha Allah bu soobee Yàlla.
Léegi kon ku la bëgg a woo bëgg la jot nga saafaraal ko mbir yooyu.
Day jël numéro boobu di dox rek.
Ci affiche daal dinañ ko affiché.
Insha Allah bu ma wooyee bëgg ku ko seetal dinaa ko seetal.
Fa mu toog lay toog nga seetal ko.
Fa mu toog na toog foofee rek.
Nga toog fii rek.
Ma toog fii, ma toog ci sama bureau bi sëñ Babacar nekk sama ginnaaw.
Waaw.
Lépp loo xam ne bëgg na ko insha Allah des ko ko defal ba mu yëg ne defal nañ ko ko ndem soob na Yàlla insha Allah.
Wàllam faru rab.
Xam nga faru rab ak coro rab dafa am.
Waaw.
Léegoo-léeg nag ma dégg lenn ci sama nawlay sëriñ si ne dinaa la tàqaleeg rab. Rab du ba nit, da nga koy fekk mu yàqal nit nga fexe ba dootu ko yàqal. Sama sëriñ sëriñ Mansour borom daara yi nee na rab ki rek bu la bàyyee kullu nafsun saa'iqatul mawti kullu man alayha faanin. Loolu lay tàqaleeg rab. Rab dafa am ñoo xam ne tere na leen a am xaalis.
Waaw.
Am ñoo xam ne tere na leen a am jëkkër. Am ñoo xam ne tere na leen a am doom. Am na ñoo xam ne société yi mu ngi leen di taal. Waaye yooyu yëpp rab dëkkee ci place Dañuy neexal place ba yooyu dootu am. Bu nekkee ci jëmmi doomu aadama it ka saalika na ko noonu.
Nan la ñuy neexalee place ba?
Neexal ga nag mooy li ma la waxoon ba léegi si la ñuy delluwaat.
Alam na sax.
Mooy faaw da ngay seet mbiri nit ki ba xam saraxam lan la, nga wax ko ne ko sarax bii dee nga war a def. Benn mu ne la kii dee di nga ko defal law anzalna haazal qur'aana alaa jabalin la ra'aytahu ba ila axiri. Nee na da nga ko bind li mu sàngam, mu sangoo ko, rab bu doon ko yàqal dootu ko yàqal, bu doon ko feeñu dootu ko feeñu, bu fekkoon ne dafa tëjoon wërsëg mi dootu ko tëj. Loola rab moom bu ko defee yii ñaar la: benn nga bind, benn nga tëggal ko ismulaay ansam, benn nga defal ko lii ma wax la rek. Yii ñaar, yii ñett si la mën a jaar pour Yàlla defal ko tawfiix.
Wàllum bayre.
Bayra, kenn ku ne xam na ne Yàlla bi muy wax ci Alxuraan moom ci boppam, nit ku ne sañ naa fexe. Léegi maa ngi ko waxtaanee ci benn émission boo doon waxtaan ci Ousmane Sonko, ne nit ku ne sañ na am mbir yoo xam ne da nga koy def, wa alxaytu alayka mahabbatu minni, sa digganteeg doomu aadama yi nga bëgg ca cofel. Mag ñi dañuy wax ne boo ci bindoon li mu kun, li mu kun boo ko ca bindee rek, ndeysaan, lépp loo xam ne bëgg nga cofel ci sa digganteeg doomu aadama yi, mboolem ku yor bakkan di nooyi dina la sopp te jëm Yàlla ji tax.
Sëñ bi, tàggatoo, émission bi jeex.
Wa axiru dahwaana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum. Jërë ngeen jëf, da leen di abonné tey partagé.
Jërëjëf.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.